Mooy récupérer xaalis bi nga xam ni moom la ñu sàccoon. Pa Assane Seck joxe na xalaatam, dellu soit na ci sàcc yi ak ni ñu leen war a toppee, dossier yu ubbeeku, sortie gouvernement bi, ni ñu war a bàyyee yoon def liggéey. Moom itam situation actuelle u Sénégal ci wàllu politique, moom Pa Assane Seck dañ ko invité woon ci salle Sans Limite, joxe na ci xalaatam ci ay explication yu leer nañ. Yéen a ngi ànd seen émission Antenne 14, ñu teewlu Pa Assane Seck.
Ñu ni neen la Sénégal kenn du beddi kenn, waaye ku ne sañ ngaa xam kan moo la kan. Cheikh bi, kenn du beddi kenn, waaye ku ne sañ ngaa xam diw moo la diw, diw mi moo la diw, diw moo def, diw moo defu. Du dëgg. Diggante ñaar ñooñu nag, kilifa bi Diaw ak Ousmane Sonko lañu seq, ñoom ñoo ko xam. Waaye ci wàllu gis-gis, en 2012, le président Macky Sall bi mu ñëwee, bokk na ci li mu njëkk a wax ci mu doon wax ne bëggul transhumance. Daf ko wax, mais dañuy dugg 2014 mu nangu transhumance.
Si.
Ndax élection locale.
Foofu la coob drapeau.
Léegi nag politique lu ne mën naa ne. Li Cheikh Ousmane wax.
Ah.
Bala nga kaa teggi daa déparé fii jëm ba ginnaaw ginnaaw Karang.
Karang même.
Da pour déjà daa dem ba ginnaaw Karang, li mu wax nii pour nga dindi ko, mais sëñ bi.
Sori na de.
Ah.
Soo ko andiwaat tuuti avant Karang bi.
Si jàmm gën si Kamba.
Fa mu dëkk waaw moo gën a jege sax.
Jàmm gën si Kamba. Waa buntu Pikine. Wala fii rek Patte d'Oie. Ba suufu pont bi, passerelle bi.
Yemale ko foofu ba fi yàggee nga.
Fenn ci ñi ngay tudd neexut a dem jamono yi.
Ndax ndox mi.
Loolu problème bi nag.
Waa léegi.
Mais ndox bi dina wàcc ba tey.
Mi ngi taw, mi ngi taw.
Waa léegi. Waa léegi.
Nii muy wàcc.
Yërëm naa nag yenn zone yi.
Ah.
Yërëm naa nag yenn Sénégalais yi nekk yenn zone.
Non, am na ñu sonn jamono bi.
Non, si.
Mais sëñ bi, ci waxtaan rek ci xel. Lu ne mën naa ne. Il faut tout faire. Dama wax na ma ko sa kaw. Lu ma gëm la. Il faut tout faire pour que ce régime là am majorité ci assemblée ba, régime bi bees bi. Il faut tout faire pour que mu am majorité ci assemblée bi. Xam nga pour lan? Li ñu doon xeex lépp nag ba egsi fii, ñu appliqué ko. Bu ñu dawalee 2 at, 3 at nag, gis ne appliqué wuñ ko, loolu leneen la. Te loolu Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu leen dal, te gëm mu dal leen, mais Yàlla bu mu leen dal. Léegi nag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon def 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 ba ñu egsi fii, xam nga tey man bu doon man kot man mu tuuti mi nga xam tojuma fenn, su ma amoon dogal man. Wuy ma yow.
Waaw.
Kilifa bi, su ma amoon dogal, ñoo ñëpp duñu bokk. Man laa wax. Waaye man tojuma, aw ma dogal, te démocratie la.
Mbaa du mën a yooyam. Ma ne mbaa du mën a yooyam suñ sañ-sañ
ñi di toj réew mi, ñoom duñu bokk. Waaye comme nag dañ ne démocratie yooyu démocratie, may wax fii benn affaire: il faut pas commettre l'erreur, il faut pas commettre l'erreur de ne pas s'entourer des bonnes gens.
Investiture yi ngay wax.
D'où l'importance de xam kan moo la kan ak ban député ak kan mooy sa député. Parce que population yi daanu voté incha Allah. Tey jii nii am na ñu bëri boo leen fëggoon ni ñu ne la sëñ bi may ñun pare nañu. Mais ma waxaat ko fii.
Mooy.
Kilifa yaa ngi ñuy seetaan di ñu déglu. Sénégal moo di dëkk boo xam ne xaalis dafay am doole. Ci élection yi passé, gars yi dañuy lekk, mais bu ñu duggee xam ne li ñu war a def. Waaye législative, beneen paire de manche la boo xam ne dafa laaj prudence.
Mooy.
Prudence bi moo di réew mi jamono bi dañ toll ci état de lieu ou des lieux. Man damaa am sama ay conteneur ma nga ca port autonome ba, c'est bloqué depuis des mois, depuis 6 mois mënumaa jot samay conteneur. Ah, gars yi dañ nekk di saytu nag, dafa am yu ñuy xool, dafa am yu ñuy vérifier. Na état bi vérifier te bàyyi xaalis bi circuler, parce que conteneur ya ña cay liggéey ay njaboot la, ay jeunes la yoo xam ne dañ doon rey seen bopp pour nguur gi fi toog. Léegi nag boo leen nee dañuy def état des lieux ba pare lépp taxaw, moo juróon Macky billet 100 ya, mooy jur tey ruubekat yi ak nguur gi fi nekkoon seen ay nit. Boo leen dégloo ci mbedd mi, ñoom ñëpp xam la ñuy wax. Waaye yéen sa waay, alors dëkk bi dëgër na de.
Waaw, ñu ngi koy wax.
Fu ngeen toll?
Waaye xaalis
Macky Sall mu ngi koy wax de.
Waaw, léegi.
Danañ sauver réew mi.
Waa déglu, ñoom noonu la ñuy waxee. Nguur bi état état la.
Lu munul amul. Na état bi góorgóorlu rek. Fexe ba business bi dox ci dëkk bi.
Kese.
Kese lu ndaw la. Maanaam machine bi nay rouler, Baye Assane il est fautif, ñu cekket ka ca machine ba.
Kese.
Machine bi rouler, diw il est fautif. Parce que si tout est bloqué parce qu'on est en train de faire les états des lieux ou l'état des lieux, day yombal ruubekat ak seytaan ak waa ba jiiba mu am possibilité addu.
Da koy jox
Mu ngi wax te ku toj réew mi waroo addu.
Mu nekk kàddu yi bàyyi ko ci Pa Assane Seck, muy taxawaay bu am solo. Gars yi yenn saa yi ñu tóox la sa waaye nag dëkk bi dafa metti de, seen gars yi ñoom defaguñu dara de, gisuñu yoon bi de. Lu ñuy gis yow li ñu waroon a gisee yoon bi, gars yi taxañ nañ ko buub yóbbu ak xum fu ñu ko jaarale, roppalaan wala bateau wala lan. Nu dëkk bi doxee, incha Allah bu ñu leen jàppalee dinañu doxal yëf yi doxal bu leer naññi. Muy taxawaay bu am solo bu Pa Assane Seck def ni ab jàngat ci seen émission Antenne 14.